Mbokk yi, maa leen di ziar. J'espère que yéen a ngi ci jàmm. Bu ngeen seetloo fan yee, won naa leen ni Italie dafa génne ay millions de euros yu bëree bëri, tabax ñaari centre ci réewum Albanie pour demandeur d'asile yi nga xamante ni ñooy demander asile Italie, mu di leen yóbbu foofu ñu fay traité seen procédure. Xam ngeen ne ci weer wi 12 nit jële woon nañ leen Italie, yóbbu leen Albanie ca centre ba. Waaye ci vidéo bi ñoom ngeen di gis ñu di leen delloo noonu, parce que justice bi nekk Rome dafa jël décision ne ñooñu kenn du leen bàyyi Albanie, dañ leen war a indi Italie, parce que Albanie, est-ce que garanti na norme yi, maanaam sécurité bi ñu war a am ak nangam ak nangam, est-ce que yooyu daañu ko respecté? Donc ci gàttal, tribunal bi dafa décider maanaam ñu jëlewaat ñooñu Albanie, indi leen Italie. Ñoom nga gis ñu di leen delloo noonu. Ministre bi nag convoqué na ay collaborateur am ñi muy liggéeyandool, et que mi ngi wax ne moom lépp lu ma def pour freiner immigration illégale bi dana ko def. Waaye daal li ma bëgg a wax mooy affaire demande d'asile, loolu dafa nekk ay affaires yu nga xamante ni tubaab bi dañoo am obligation respecté ko par force. Moo tax léeg-léeg même bu ci gouvernement état ci boppam jëlee benn dogal, parfois ay décision justice mooy ñëw maanaam teggi ko. La preuve mooy bu ngeen seetlu 2020, article 42 bi nga xamante ne Donald Trump moom la defoon États-Unis ba ku ñëw ci border bi ñu jàpp la delloo te duñ la déglu. Xam ngeen ne la 11 juin lañ ko dindi, te pourtant justice moo ko dindi bu Washington, parce que la mu waxoon mooy loi bi dafa capricioso ba pare dafa arbitraire. Moo andi woon coowu la 11 juin. Yow ma yéen a koy fàttali comme déet. Ci loolu nag dina ma permettre tamit mën naa ma def ko live wala ma def ko vidéo, parce que temps yi coow yi bari na, boo ba nangam, boo ba nangam, boo dinaa leen wax lan la décret bi exact wax, baat par baat, ngeen déggal ko seen bopp. Ku ci ne la nga cay jàpp nga jàpp ko. La ma cay wax na ku koy weddi, préparel maa ngi yow ñu def live, nga indi texte bi, tekki wax ko ci làkk ba nga ko déggee, tekki ko ci olof, nit ñi di dégg. Nga ne fii lañ waxee ne ku dugg doo génn. Man ma ñëw wax la ne waxuñ loolu, lii ak lii lañ wax. Te ginnaaw décret bi la 4 juin 2024 la woon, ba décret bi rombee ba pare, ay nit dugg nañ, génn nañ, wala preuve yi. Maanaam daal loolu bëgg naa mu nekk waxtaan bu yaatu ci ko am fit nag, koo xamante ne da koy weddi publiquement, maa ak moom ñu débat ci loolu, incha Allahu rabbi. Jaa ngeen jëf. Bala maa tëj nag, comme maa ngi def vidéo, naa ko leeral benn yoon. Mooy itinéraire bu bees bii nga xamante ni mooy jaar Lima, war a jóge Lima aussi dem Salvador, dem Nicaragua. Maanaam daal di gàttal, arrêté leen ko parce que compliqué na fee ci réewum Lima, parce que bu Sénégal yi dikkee di enregistré, dañ naan gisuñu passeport bi. Démb dañu mujj naan ay passeport bi false la ak nangam nangam. Man yaakaar naa ak mbokk yi fa nekkoon ak ñi ci nekkoon démb ba 4 heures du matin ñoo ngi wax. Man maa ngi wax ak commissaire bi nga xamante ni moo jiite police aéroport bi, mu yóbbu passeport bi, authentifié ko, ñëw ne passeport yi benn nekku ci false, mais terewul Avianca lànk ne du embarqué nit ñi. Mais bon, ña fa nekk ay 15 personnes lañ, gaa ngi ci wut ay pexe. Xam naa dinañ fa jógee, incha Allah rabbi, tey jii. Nañ ñaan Yàlla mu demee noonu. Waaye daal itinéraire boobu tey leen ci, parce que Lima pour nga enregistrer fa dem Nicaragua yombul. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jaa ngeen jëf.